Asalaamaaleykum ami chers internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal ci li ngeen ñuy toppee ci suñu ay programme. Comme ni ngeen ko gisee nag, seen émission Au cœur de l'actu tey nag, ki mu daal di dalal nag du kenn ku dul Assane Sylla, nekk président du Mouvement populaire pour l'émergence du Sénégal, Jëf ak Njariñ, waaye tamit nekk membre ci coalition Diomaye Président. Tey nag moom lañ daal dalal, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne rek moom mooy actualité yi gën a fës. Balaa ñoo dugg nag ci li nga xam ne moom mooy bile waxtaan, ma daal di koy jox kàddu gi rek mu daal di nuyonteeg ñuy bàyyi xel. Assane, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñoo ngi lay fay, soxna Ndeya, di kontaan bu baax ñëw fi tey ci Solution TV. Di leen nuyu, di nuyu seen téléspectateurs yëpp, di nuyu aussi président groupe bi. Di kontaan bu baax dellu si fi tey, war a waxtaan si ak yéen. Ginnaaw bu ñu baaloo ak ñëpp ci koor gi. Di ñaanal ñëpp am jàmm, am tawfeex.
Incha Allah. Merci beaucoup Assane ci li nga répondre bi la invitation, di la ci jaajëfal bu baax a baax. Ñu daal di dugg directement ci li nga xam ne rek moom mooy bii waxtaan. Ñu daal di door ak actualité bi ak li nga xam ne rek moom mooy campagne électorale bi. Gis nañ ne campagne bi mouvementé na lool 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 lool, et que ñu gis tamit seen candidat, seen leader di ki nga xam ne rek moom mooy Bassirou Diomaye Faye tamit am benn posture boo xam ne am na ko ci biir campagne. Ban jàngat ngay def ci boobu le mbir?
Waaw, xam naa ne dañ ciy kontaan bu baax. Parce que dañ koy féliciter aussi. Parce que c'était pas évident ci condition yi nga xamante ne bi ci la jëwee ci campagne bi. Ñu nekk une coalition boo xam ne qui fait actuellement 125 partis et mouvements. Ñoo dajaloo, dajale seeni doole, porter la candidature de Bassirou Diomaye Faye. Comme ni ma ko wax léegi, dafa ñëw ci condition yu metti, parce que kaso la jógee. Génn rek xëy dugg ci campagne bi. Campagne bi nag nekkoon contexte boo xamante ne bi ay jafe-jafe yu bari moo amoon ci réew mi. Président bi xëy xëy à presque quelques heures de la campagne électorale, mu abrogé li nga xam ne mooy décret bi, daal di repousser élection yi, mu am chamboulement bu mag a mag a mag. Loolu indi woon vraiment incertitude bu bari. Mais heureusement suñu institution judiciaire yi dëgër nañ dëgëraay goo xam ne dañ leen di féliciter ci taxaw gi ñu taxawal constitution bi, dañ leen di féliciter ci jëmmal gi ñu jëmmal askanu Sénégal pour mën a wax président bi: arrête, fii ngay yem, fii la sa sañ-sañ yem, fii la say droit yem, élection yi dafay continuer. Donc contexte boobu nag bu ñu ci nekkee, ñu am ci candidat bu mel ni Bassirou Diomaye Faye, nga xam ne moom aussi candidat bu njëkk ba moo nekkoon Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Ñu dem ba ci yàgg ñu teg ko ay gàllankoor, teg ko ay jafe-jafe. Bassirou war a ñëw assurer ko. Vraiment dañ koy féliciter parce que li ñu jot a gis nii, vraiment kontaan nañ ci trop, te gis nañ ne mobilisation bu exceptionnelle moo am ci ginnaawam. Gis nañ ne aussi Ousmane Sonko, malgré que nekkul candidat, mi ngi def le travail qu'il faut. Donc li ma mën a wax daal mooy vraiment ni muy déroulé woon ni campagne bi, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, ñu ngi siy gis suñu bopp, te gis nañ ne suñu candidat vraiment moo nekk ci kanam. Te loolu dañ ciy féliciter, di ci sant Yàlla.
Voilà, tantôt sànq da nga wax ci wàllum jafe-jafe bi nga xam ni Bassirou entamé na ko li nga xam ne moom mooy campagne bi, ndax prison la jógee directement, ci lendemain mu démarré li nga xam mooy campagne bi. Est-ce que nekkul ne loolu moo waral critiques yi bëri ci côté woon?
Bon, waaw, des fois nit ñi critiquer, mais je ne pense pas, parce que man dama koy féliciter aussi encore une fois, parce que génn kaso, xëy la lendemain, j'ai reçu le message à 2h45, on me dit que le président Diomaye a dit que bëgg na rencontrer ses alliés avant muy dem fenn wala avant muy reprendre campagne. Donc on se donne rendez-vous à 10 heures. Nooy génne kaso 22 heures, 10 heures yow mi ngi la fekk siège ba pour. Donc kooku mun naa ne il était préparé. Kooku am na pas-pas bi, am na volonté bi, am na aussi vraiment courage bi. Te loolu vraiment moo gën a tax sax man ma gën a kontaan, parce que am na ñu mu doon dañ na xaaral ma dem hôtel noppalu 2 fan ndax tëdd naa kaso par 8 mois. Xaaral ma dugg fii, xaaral ma dem ci sëriñ si ñaan lu ji, genre yooyu. Mais takk na fi itam, xam responsabilité yi mu yore, xam li nekk ci ndoddam, mu jóg dugg ci terrain bi. Te boobaak léegi aussi vraiment rusloo wuñu, kontaan nañ ci bu baax.
Ok, balaa ñoo ñëw ci li nga xam ni maanaam après wóolu na leen ba ngeen am loo xam ne séq ngeen ko. Mais lu waral seen parti bi lii daal di dugg ci li nga xam ne moom mooy coalition Diomaye Président, et pourtant am na yeneen coalition yi fi nekk?
Waaw, dañ.
Pourquoi le choix?
Waaw, le choix moom dañ leen càmbar nag, dañ leen seet ñoom ñëpp, dañu dajeek presque mën naa ni tous les leaders. Tous les leaders, tous les candidats, je peux dire Sur les 19, à peu près les 10 taje nañu ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Ñenn ñi xamoon nañ leen aussi avant. Donc contexte bi ñu nekk nag ci Sénégal, dañu toll ci jamono joo xam ne ñun suñu parti MPS Jëf ak Njariñ dafa jàpp ne dañu toll ci une révolution, une révolution générationnelle. Dañoo toll ci jamono joo xam ne les anciens régimes yi fi nekkoon ak nit ñi nga xam ne moo fi nekkoon, di groupe boo xam ne groupe bu 200 personnes la, nekk ci jamonoy Abdou Diouf, nekk fi jamonoy Senghor, nekk fi jamonoy Abdoulaye Wade, ba ci jamonoy Macky Sall. Ñun suñu génération dañu jàpp ne ñooñu dañu war a noppalu nag. Am na yeneen doomu Sénégal yu fi nekk, yu xarañ, yu am compétence, yu jàng, mën a gérer réew, yu war a mën a ñëw nag ñu jox leen réew mi ngir ñu créer rupture ak changement yi nga xam ne moom la dëkk bi laaj. Parce que boo xoolee jeunesse bi, dañu demander ay changement, dañu soxla changement yu bare bare bari, te dañoo exigeant, mënatuñu xaar. Loolu nag il faut ñu am ñu bokk ak ñoom génération ñoo war a ñëw yor dëkk bi. Jàpp naa ne mag ñi fi nekkoon def nañ seen liggéey. La ñu def mu baax mu bon, jërë ngeen jëf, mais nañ ñu jox nag ñun ñu jël suñu réew, jël suñu destin en main, teg ko ci yoon. Jafe-jafe yi nga xam ne moom moo doon am, ak luubal yi nga xam ne moo doon am, ak jubadi gi nga xam ne moo doon am, ñu changé ko, indi fi jub, jubal, jubbanti. Waaw.
Voilà, mais en 2019 ànd nga ak Idy ci élection présidentielle yi. 2024 nga ànd ak Diomaye Faye. Idy, Diomaye, lan moo waral àndoot ak Idy? Parce que Idy jamono ci tamit candidat la.
Waaw, candidat la, c'est vrai. Idrissa Ànd nañ 2019.
Te yàgg ngeen yéen ñaar.
Mais da ngay xool rek suñu posture ñun en tant que parti politique MPS Jëf ak Njariñ. Boo xoolee bi muy ànd ak Idrissa Seck 2019, lan moo nekkoon objectif bi? Ngay xool jële fi Macky Sall.
Seen objectif loolu.
Donc bi ñu àndaatee aussi ak Diomaye Faye, coalition Diomaye, lan mooy objectif bi? Jële fi Macky Sall. Donc parti la boo xam ne dafa cohérent ci démarche am. Dañu jàpp ne régime mu Macky Sall ak doxalin yi nga xam ne moom lay doxale ci réew mi depuis mu jël réew mi ba léegi, ñun MPS Jëf ak Njariñ dañ ko yàgg a décrier, dañ ko yàgg a critiquer, parce que gisuñu suñu bopp ci ne doxalin bi mu doon doxal mooy dox, mooy yóbbu réew ci kanam. Parce que la preuve, je m'explique, Macky, président Macky Sall, bi mu jëlee réew mi, li mu njëkk a def mooy fayantoo, audité, jàpp nit ñi di dóor, di tëj Karim Wade, tëj Khalifa Sall, jàpp ñe ba amul lu mu liggéeyee, ba presque dem na ba 5 ans ci commission rogatoire, jàpp nit ñi tëj, xeex la fi nekke woon. Bi mu demee nag ba xam ne mandat ma ngi jeex, ci la indi référendum bi pour ñu dolli 2 ans yooyu pour mu mën a jéemaat dara, parce que xam na ne perte na beaucoup de temps. Te loolu ñun ñëpp dañ ko si doon décrier, parce que réew mi laajul fayantoo. Réew mi li mu laaj, parce que la preuve, li nga doon wax ne 138 milliards yi, gisuñ ci benn dërëm boobu ba léegi. Kon ça veut dire que ni xaalisu Sénégal bi nga xam ne moom nga doon gaspiller, di yónnee ay avocats ñuy dem bitim réew, di dem Monaco, di dem Liechtenstein, di dem Andorre, di wëri ay compte, te gisuñu fa dara, ñu perte suñu temps ci loolu te liggéeyoo réew mi. Loolu moo ñu indil handicap, te loolu taxoon na ñu nekkoon doon ko xeex jamono jooju. Boole ci aussi li nga xam ne mooy la gestion de l'État, la gestion des affaires courantes. Ñu gis ay ministre am, gis ay DG am ñoo xam ne arrogance bi ñu leen gisee maanaam jéggi na dayoo. Maanaam da ngay gis ministre ñu fal la, yow matul 6 mois, un an, nga tabax kër étage, ñu di dawal oto yu cher yoo xamante ne bi daanaka doon milliardaire. Loolu bu ko askan bi gisee, il faut ñu am lu leen metti, il faut ñu am lu leen naqari. Ñun ñi aussi bu ñu ko gisee en tant que jeune, en tant que parti politique boo xam ne dafa gëm leneen, il faut mu am loo xamante ne bi naqari nañu. Beneen bi mooy violence bi. Làq sa doom di dóor doomu jàmbur. Làq sa doom di dóor doomu jàmbur. Indi violence vraiment, di jiiñ nit ñi, di jàpp nit ñi, di tëj ci kaso bi. Jël sa police ak sa gendarmerie instrumentalisée di dóor. Def lu la neex ci réew mi, loolu ñun mënuñu ko seetaan. Beneen bi ñu dégg ko, mu ne il a beaucoup de dossiers. Les corps de contrôle, IGE, OFNAC, Cour des comptes. Bu ñu audité wala ñu xool saytu ba jàpp ab direction wala dara, mu daal di teg concam. Moo ko wax. Bari na fi dossiers yoo xam ne donc nit ku mel noonu nag, ñun vraiment jàpp ñu ne yorin bi muy yore réew mi jaadu na. Ba tax na dafa mas a nekk ñun suñu adversaire, dafa mas a nekk koo xam ne ñun jàpp nañ ne du moom, ci moom la Sénégal di résoudre problème am yi. Loolu moom moo tax Bi ñu ànd ak Idrissa Seck, on croyait à ce que Idrissa Seck mën na ko fi jëlee. Idrissa Seck moo jël deuxième.
Effectivement.
Kon suñu position ak posture bi ñu nekkoon, mun naa ne yoon la.
Loolu moo tax ngeen coalisé wu ak Idi, ok.
Exactement. Bi ñu ñëwee fii aussi, ñu gis ne.
Ak Idi, mais lan moo leen tàqale? Parce que Idi tamit ba léegi jëlee président Macky Sall moo ko moo parce que en tant qu'opposant jamono ji la nekk.
Waaw, mooy objectif am. C'est vrai, Mais jamono jii nu toll nii, wax dëgg Yàlla, li ñu tàqalee, li ñu njëkk a indi séparation daal mooy jamono ji mu duggee ci Macky Sall. Au novembre, 1er novembre 2020. Mu dugg ci mouvance bi boobu nag, vraiment ci la suñu relation arrêté. Yaakaar naa ne toog nañ 2 ans et demi ba décembre laa ko mujjee déggaat téléphone. Il m'a appelé, on s'est vu, waxtaan, on s'est pardonné, si je veux dire.
Dafa bëggoon nga ñëwaat wala?
Waaw, on s'est pardonné, ñu waxtaan, mu wax ma li mu bëgg, ma it ma ne ko ah, su ma demee dinaa ci waxtaan ak sama waa parti, parce que ñun tamit parti la ñu yore. Dama yor ay nit ñoo xam ne c'est des cadres de forte personnalité yoo xamante ne bi dañoo am décision ci li ñuy def. Bi ñu demee exposer leen problème am, comme Diomaye, comme Khalifa, comme ñëpp, ci biir waxtaan yooyu nag ci la vraiment ànd ak coalition Diomaye jóge, parce que bokk nañ programme lu baree bari, bokk nañ vision lu baree bari, te lii ñu leen doon teg ci métit ak jafe-jafe, preuve bi mooy ñoom ñi leen ko doon teg ñoo wëlbatiku setal leen. Loolu c'est fondamental. Parce que jàpp nit ne ko terroriste nga, ne ko ah, da ngay corrompre ay xale, da ngay taal dëkk bi, atteinte à la charge yu dul jeex, jàpp leen tëj ci kaso bi, jàpp ci 2000 tëj. Ñu xëy xëy nga indi projet de loi Assemblée nationale, daan ne leen defat defu leen dara 2021 ba 2024, li fi xewoon lépp ci coow dee, 80 morts, 2000 blessés, 2000 prisonniers, ak yéen ñi dugg ci kaso bi, ak li nga xam ne moo ci am ci wàllu vol wala corruption, lépp lu concerné diggante boobu effacé naa ko, génn leen kaso bi.
Mais est-ce que jamono jooju aussi bi ngay wax injustice bi nga xam ne Ousmane Sonko ak Bassirou ak seen ay ñooñu koy dund, est-ce que yéen a ngi doon dénoncer loolu yi tamit?
Mais bien sûr, dénoncé nañ injustice ba tàyyi. Ñun sax dañu nekkoon ci position centre. Boo xoolee li gën a réconforter suñu position léegi ci coalition Diomaye, dafa nekk ne lépp li nga xam ne gis nañ ne état bi mi ngi ko doon chargé coalition Diomaye wala di ko chargé Diomaye wala Sonko, dañu dem ba ci biir ñu gis ne loolu charge yooyu yëpp dara amu ci, manipulation la woon, jéemoon a galgal ab candidature la woon. Mais nag boo jéem a galgal candidature te Yàlla nanguwul, ah, say pexe du yomb. Boo xoolee Ousmane, dama ne seen résistance, j'y vois la main de Dieu, dama ciy gis Yàlla.
Ah bon?
Waaw, dama ci gis Yàlla, ndax nit koo xam ne jaar na, enduré na li mu enduré en l'espace de 4 ans ci calomnie, ci manipulation, ci prison, fu ne Macky Sall jaar na ko fa. Mboot na ko, tegal na ko chaise, jéem na ko nooju, xatar bi na ko, lu ne def na ko, waa ji résister rek. Loolu ndimbalu suñu borom la. Parce que état ak dooleem ak li mu yore lépp li ko wër ak i démembrement am, ñu song la nga résister ba léegi, wax dëgg Yàlla ko def jàmbaar dëgg nga. Donc il a du mérite. Il a du mérite et puis c'est une personne que je respecte beaucoup. Ànd naa ak moom 2017 pour def ko député.
Effectivement.
Plus fort reste.
Voilà, ànd ngeen.
Mais li ma gën a neex ci moom mooy ñaari choses yi. Élection législative yi passé, dama gis ne éliminé nañ listam. Doonul woon candidat, mais terewul mi ngi doon campagne comme si que moo nekkoon candidat bi. Parce que li mu gëm, xam naa ne ñor na ko.
Mais est-ce que de constance am aussi moo koy indi fii muy nekk jamono ji ak may ko li mu am?
Si, moom moo fi opposant bu vrai opposant, moo fi nekk opposant wu Macky Sall du début jusqu'à la fin. Ñi si des ñëpp am na position yi ñu nekkoon. Bi ñu ñëwee ba ci à un moment donné si la ñu ñëw nekk opposant wu Macky Sall. Mais le Pastef moom vraiment moo fi parti boo xam ne nekk na opposant vraiment 100 %, dénoncé na fi, jaral na ko mu xeex, mais aussi am na projet.
Am na projet bi mu am nag.
Dinañ ci ñëw sax ci biir. Voilà, dinañ ci ñëw ci biir, mais ñëw ba léegi ci li nga xam ni moom mooy campagne beeg li ni mel. Di ki démb gis nañ coalition Diomaye nekkoon foofu noonu ca Mbacké. Mobilisation bu forte bi nga xam ne def nañ ko fa aussi, loolu tamit ci Bassirou Diomaye Faye ak surtout incapacité bi nga xam ni ñu ngi koy wax que ne dafa maanaam amul capacité jiite li nga xam ne moom mooy réewum Sénégal, amul expérience beeg li ni mel. Soo ko déggee, yow mi nga xam ne membre nga ci boobu les coalition, nan la def ak tamit toog nga ak moom, séq ak moom li nga xam ne moom mooy ab jotaay?
Waaw, comme li ma la wax rek, ay ree la may def.
Ah bon.
Oui, parce que nee naa la bi mu génnee kaso, le lendemain toog nañ waxtaan. Te man def naa politique 10 ans en Europe, def naa ko 10 ans Sénégal. Yaakaar naa ni léegi tey ma am ci expérience, donte samay at nag taxu ko bari noonu, mais dama teel a soobu ci mbir mi. Toog nañ waxtaan temps bu yàgg. Ma déglu ko muy wax, ma xool ko ci côté yëpp, géopolitique, géostratégie, politique intérieure, ak vraiment son ambition ak sa posture. Mu doon koo xam ne bett na ma, ndax je pensais que comme ñëpp début ba rek waa ah kii di door a génn dañu ne ko kii de bu ñëwee, mais heureusement vraiment il a été à la hauteur. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci trop. Démb aussi bi mu ñëwee Bambey, Diourbel, Mbacké, dañu gën a fier, parce que lu campagne bi di gën a dem, ñu gis ne ni muy jaxasoowee ak population bi, communication aussi ak population bi mi ngi gën a fluide bu baax a baax a baax. Début bi xañ na c'était normal. Ku ñu préparé gul nga xëy lu toll ni ndoddi bu subaa mën nga nekk président de la République ñëw sa kaw, ah vraiment il faut le faire.
Mais bañ gisee ne mu séparé wu ak Ousmane Sonko, ci lañ gis mu firi quand même.
Waaw, des fois loolu mën nay nekk, des fois nit ki mën na lay xaw a éclipser su fekkee moom moo nekkoon le premier leader. Te Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ne moo dafa am sympathie sénégalais yi, ba nga xam ne boo leen àndee souvent des fois mën na la éclipser. Mais loolu ça n'empêche pas que nit ki li mu xam ak li mu mën mu wone ko suñ ko joxee la possibilité. Te biñ ko joxee possibilité bi, vraiment mi ngi koy wone. Démb bi mu ñëwee Diourbel, c'était excellent. Waxtaan nañ fa ci agriculture, mu joxe fa ay solution ki proposition. Waxtaan nañ ci l'eau, ku ci ne xam nga ne ñun Diourbel suñu ndox bi dafa yàq suñu bëñ yi. Waxtaan nañ ci bourse familiale yi nga xam ne dañ doon wax nit ñi, waa Bennoo dañuy wër di wax nit ñi naan leen bu Diomaye ñëwee dagg bourse familiale yi. Mu ne leen carrément su ma ko yokkul du ma ko wàññi. Waxtaan nañ ci l'industrialisation et la transformation, parce que ku ci ne xam ne agriculture boo ko développé war nga maîtriser ndox, mais aussi war nga liggéey ci wàllu transformation, ndax produit yi ngay yor pour nga di ko jaay, à part jaay bi lii des war nga xalaat ci ubbi ay unité de transformation, génne xalaat yu rafet yu baax. Ñi ngi koy calomnier nag, c'est vrai. Ñi ngi koy calomnier, est-ce que mën naa yor réew mi?
Mais lan nga jàpp ne moom moo waral?
Dañoo jaaxle rek. Dañoo gis vraiment que ni coalition Diomaye mi ngi ci kanam. Dañoo gis ne coalition Diomaye mën na gagner élection yi au premier tour. Gaa ñi dañu tiit, dañu nerveux fi ñu toll nii. Nervosité boobu moo leen jàpp ba nga xam ne léegi au lieu ñu wax ci programme wala ñu wax ci xam-xam, mais ci personnage la ñuy.
Ndax nee nañ amul posture.
La ñuy attaquer nit. Non, posture président ku ko am, ñoom ñoo ko am. Kan moo ko am? Posture président xam nga lan la?
Lan la?
Jubal. Jubal. Mooy posture d'un président de la République, un vrai président de la République. Jub rek lañ la laaj. Parce que ku ci nekk am nga gàllankoor. Candidat yi fii, ñii dañoo njool, ñii dañoo gàtt, ñii dañoo nelu, ñii dañoo weng, ñii dañoo lu ne lañ def. Kan moo dañoo doon, kan moo ci jantal ci ñoom? Donc du affaire nit, du affaire personnage. Mais nag comme Sénégal lañ nekk, dañ lay jéem a saboter, di dem ci TikTok bi di seet say ancien vidéo wala ancienne photo yoo xamante ne bi booba da nga ci nekkoon jeune sew, ñu koy dugal di la tooñ. Mais loolu tooñ rek la. Mais nit ki li muy gënee nit ki buy sangu du ko summi, mi ngi ci biiram. Te Bassirou Diomaye, ku ko déglu xool ko, mu jàng génn ENAM, am formation, nekk ci administration bi pendant des années, li mu fi développé ñu dégg ko, xam nañ ne kii maîtriser na yor réew mi. Seen xaalis jeune la nag, te Sénégal tàmmuñu woon loolu. Mais boo demee ci réewi Europe yi fii, mais ay ministre quarantaine rek nga fay gis. Te Bassirou Diomaye mi ngi ci quarantaine yi, ñoom Macron, ñoom kii, ñoom sa ñoom ay Sanchez bu Espagne, ñoo ñëpp c'est des jeunes ministres, le premier ministre britannique, ay jeunes lañu. Donc réew moo dem fi mu ne àddina bi foofa dem, jeunesse ba ña nga taxaw jël seen destin en main, jël seen réew ñu yore ko. Donc suñu mag ñi nag, il joue sur la carte de l'expérience. Mais bon, Expérience nit am na ko ñëw yàq réew mi.
Voilà.
Expérience nit am na ko ñëw luubal alalu réew mi. Donc li ñu gëm daal mooy président bi na jub, président bi na am ay vertu, président bi na am ay qualité, te li muy wax bu ñëwee na ko jëfe. Loolu la ñuy xaar ci Diomaye.
Surtout Fayanto bi aussi xaaruñu ko ci yenn.
Waaw.
Voilà. Ku mu dóor ma dóor la.
Jàpp naa ne bi président Ousmane Sonko day wax ci conférence de presse am na lu mu ci junju, mooy que ni y aura pas de vengeance, mais justice dana am. Te c'est vrai nag, justice dafa war a am. Peut-être mën na bañ a am vengeance di jàpp nit ñi di dóor, mais nag bés bu coalition Diomaye jëlee réew mi, dinañu saytu programme ak projet yi nga xam ne ay téeméeri téeméeri milliards u Sénégal la. Wax dëgg Yàlla, buñ ko seetul, askan wi laaj ñu ko. Parce que dégg nañ fi fonds force Covid 750 milliards, dégg nañ fi ne am na 25 milliards yoo xam ne dañ ko ci luubal, loolu war nañ ko seet. Dégg nañ fi 94 milliards. Dégg nañ fi les fonds kii.
Prodac bi bien.
fonds Ah.
Prodac.
Dégg nañ fi Prodac ak yu baree bari yoo xamante ne bii daal ay fonds la yu ñu war a saytu seet ko. Programme xëy ndaw yi par exemple, 450 milliards yoo xamante ne bi c'est 3 ans, war nañ ko seet ba xam nan lañ ko gérer.
Mais yéen ñii di ñëw aussi am ngeen liggéey bu am solo boo xam ne mi ngi leen di xaar, ak surtout jeunesse bi nga xam ne moom moo ànd ak coalition Diomaye président, ak yàkkamti gi nga xam ne gis nañ ko wala ñu ngi koy lire ci bëtu ndaw ñi.
Dëgg la.
Loolu tamit, est-ce que yéen a koy sóor?
Waaw. Loolu bien sûr.
Voilà.
Loolu mooy loolu lañu teg suñ kanam. Keroog Diomaye bi ñuy waxtaan dane ma maanaam jeunesse bu exigeante bii nga xamante ne bii moom moo am ci réew mi, moo tax lépp lu ñu mën a def ba bu ñu jëlee réew mi ñu gaaw solu indi ay saafara ba seen njàqare ak seen besoin yi ñu amoon ñu teel ko satisfaire.
Effectivement moom ngeen am.
Loolu rek moom moo doon suñu ay préoccupation, parce que espoir bi moo yaatu, espoir bi moo rëy. Boo xoolee Sénégal, peuple bi dañu jox bopp coalition Diomaye, peuple bi, jeunesse bi dañu gëm Diomaye, dañ ko bëgg. Da ngay xool marée humaine, jeunes yoo xam ne kenn fayu leen, kenn jëndalu leen dara, ñooy ñëwal seen bopp. Boo nee leen coalition Diomaye laa bokk sax, boo paanee sax ñoo lay puus di jël seen alal di ci def. Cet espoir là, on n'a pas le droit di ko def rawdaar. Donc jàpp nañu ne taxawaay bi ñu war a njëkk a taxaw mooy fexe ba indi cohésion nationale d'abord, ndax réew mi aussi il faut bu ñu ko bëggee doxal, il faut ñu indi jàmm. Parce que loo bëgg a bëgg a bëgg a gérer réew mi, bu la ko Yàlla dénkee, tegal base yi jàmm yi. Base yi jàmm yi mooy wax ak ñëpp, uuf ñëpp, xam ne même ñi àndutoon ak yow yaa doon seen président. Boo tegee base yooyu ba pare nag, nga teg nit ñu jub, nit ñu jub ñoo xamante ne bii fas nañu yéene vraiment li nga leen sant yow, orientation yi nga leen di jox ñu def ko. Parce que fi ngay xamee ne président orientation rek lay joxe. Soxlawul nga doo am 40 ans, soxlawul nga am 60 ans. Sénégal, administration bi dañ ko régler. Ministère boo fa dem, y a un secrétaire général. Bu ministre bi dee dem sax, fa la koy bàyyee. Kooku mooy gérer sax les affaires courantes. Y a la magistrature, les magistrats sont là, le Conseil supérieur de la magistrature, y a l'administration territoriale. Kon yow président bi, ay orientation rek ngay joxe. Li ëpp solo mooy ñi la wër doon nit ñu jub, doon nit ñu nangoo liggéey, doon nit ñu patriote, doon nit ñu gëm réew mi. Boo amee équipe boobu rek, incha Allah, nga am 40 ans, nga ñuul, nga xees, nga njool, loo ci mën di def, réew mi dafay jëm ci kanam. Moo tax ma di ko féliciter, di ko wax focus. Kenn mënuñu nag déstabiliser.
Mais est-ce que nekkul ne loolu itamit moom moo tax opposants yi di dal seen kaw? Parce que auparavant lañ doon nemmeeku mooy que opposants yi, ki ñuy opposé mooy ki nga xam ne moom moo nekk ci mouvance présidentielle. Mais dañoo nemmeeku ni Bassirou Diomaye Faye la ñu gën a dal, muy Anta Babacar Ngom. Pape Djibril Fall sax nee na du wax ci, du perte temps ci ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Mais entre autres candidats yoo xam ne à chaque fois seen discours ci Diomaye, lan nga jàpp ne
Waaw, traité nañ ko sax ba de stagiaire, ñeneen ñi traité nañ ko de leneen. Bon, xam nga, Maanaam c'est paradoxal comme li ñuy wax moom, maanaam lu yéeme la.
Lu waral attaque bi?
Kon li nit ñi doon wax di wax ne dafa am ci 19 yi ay candidats wu mouvance bi, kon bu yàggee nit ñi mën nañ ko gëm.
Ah bon?
Ah oui, parce que su fekkente ne bi yow da nga ànd ak nit ngeen nekk dans l'opposition, ngeen war a bokk xeex un régime boo xam ne def na fi 12 ans ak ay calamité ki ñaawteef ak i njombe, ba nga jàpp ne yow da ngaa war a laaj réew mi ngir jële fi régime boobu. Xeexatoo régime boobu, waxoo ci jafe-jafe régime boobu, nga ñëw fekk sa moroom opposant di ko attaqué, naan ko ndax mën ngaa yor réew mi, xale nga ak nangam. Xam nga ne kii kon Dafa mel ni nguur gi ñoo ko yabal. Kon dama leen di jàppee ñoom d'abord, ñooñu, c'est des candidats financés par l'État ou bien financés par Macky Sall pour que ñu jéem a freiner allure bi nga xam ne coalition Diomaye am na ko, parce que su dul woon loolu, leneen rek lay mën a doon, mooy lim jiitoo tax coalition Diomaye nekk ci kanam, sondage yëpp jox ko ne ko moom moo war a gagner au premier tour.
Ah non.
Donc au lieu léegi ñu tourner ci état bi wala ñu tourner ci mouvance bi wax ak ñoom, léegi dañuy jéem a freiner cette allure là nga xam ne moo ñu war a yóbbu premier tour. Donc loolu, c'est vraiment malheureux nag, et on le constate avec désolation, et que vraiment jàppoon naa ne ñoom seen hauteur war na yegg à un certain niveau, mais tamit lii dafay wane ne vraiment ay bleu lañ ci mbir mi, moo tax ñuy waxee noonu.
Voilà, mais bien vrai que ne gis nañ ne coalition Diomaye ak APS, gis nañ ñi nga xam ne noonu ngeen fa, maanaam noonu la mobilisation bu forte bi nga def ngeen ko fa. Mbacké aussi, démb gis nañ mobilisation bu forte bi nga def ngeen ko fa. Mais bu ñu leen déggee, bien vrai que def ngeen fa loolu, mais est-ce que tamit bu ñu leen déggee ngeen wax ci premier tour la ñuy gagné li nga xam mooy les élections, est-ce que nekk mobilisation yooyu moo tax ngeen wax ko, wala da ngeen a gëm liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey sur le
Non, dañu gëm liggéey bi, parce que mobilisation, c'est de l'animation. C'est juste, mën naa ne une bataille de communication. Des fois nga gis nga la mouvance. Goo ma ne dinañ am 20%, mais buñ mobiliser rek nga ne ñii ñoo nar a jël réew mi. Mais buñ dajalee ay car, joxe xaalis, joxe ay tiset, fay nit ñi, dajale leen, groupe leen, sotti leen. Nit ñi da ngay gis ay jeunes dañ naan la dañ maa fay de, dañ naan la grand baal ma de, xoolal dama ko sol nii, mais dañ maa fay 5000 moo tax ma sol ko, mais Diomaye laay voteel. Nga gis aussi engouement bi jeunesse bi am. Nga dem ci marché yi, man j'ai fait la campagne dans les marchés aussi et garages, je vois les femmes, parce que du rek jeunes yi. Man dem naa ci femmes yi, mun naa la tegal fii ci sama téléphone des images yoo xam ne jigéen ñi dañu gëm Sonko, gëm Diomaye, gëm le projet, bëgg ko, am nañ cofeel ci moom te wane nañ ko. Nos parents, daje naa ci ak ñoo xamante ne bi wax dëgg Yàlla damay sant Yàlla daal bi ñu gisee daal engouement bi, gis jeunes yi, gis femmes yi, gis sax les personnes âgées yi nga xam ne jàppoon nañ ne normalement mouvance la ñuy voter wala mag ñi lañ xamoon. Ñu commencé ñoom aussi ne vraiment soppi dafa jot. Lii fi nekk dañ ko war a changer. 12 ans yi doy na, jafe-jafe yi doy na, calamité yi metti na, torturer nit ñi, dóor nit ñi, gaañ nit ñi, corruption bi nañ ko changer. Ñoom ñëpp ñu jóg ne dinañ leen jàppale, yéen suñuy doom, yéen jeunesse bi, ngeen jóg jël seen destin en main, changer réew mi. Loolu vraiment su ma ko gisee ak aussi nii campagne bi di doxee, jàpp naa ne premier tour bi moom su lépp jaaree yoon rek, amul ay taf yëngal, amul sàcc électeur, amul jaxase électeurs yi, ñii nga yóbbu leen Fongolimbi, ñii nga yóbbu leen Mbadakhoune, amul aussi carte d'identité boy yi ñuy def ci ay ne peut pas voter et tout ça ñi ngi koy gis. Malgré ça, man gëm naa ne bu ñu continuer focus ci liggéey bi, dinañu gagner élection yi ci premier tour, incha Allah. Parce que ñoom ñi nga xam ne ñoo tiit ñooy wax waxu deuxième tour, mais coalition Diomaye waxu premier tour lay wax. Premier tour la ñu soxla gagner ñii, noppal Sénégal, libérer Sénégal.
Loolu tamit dina nekk une première aussi.
Waaw, lépp première la. Lii nii yaakaaruñ ko woon. Ñu bari yaakaaruñ woon sax ne Diomaye dina nekk candidat. Ñu bari yaakaaruñ woon Sénégalais yi détermination bii nga xam ne am nañ ko ci coalition Diomaye. Donc Yàlla booy bëreek moom, Yàlla ne la man maay joxe nguur, waaye su ma koy jël dama koy bif. Waxul dama koy nangu de, dafa ne dama koy bif. Ba tax na bu ko bëggee jël teg keneen, soo bañee loolu lal mu lalli ko. Li waral lii yëpp mbiri suñ borom rek la. Yàlla bu tuddee ne Bassirou Diomaye Faye mooy nekk président du Sénégal le 25 mars bii, kenn mënu ci dara. Lu waay lal dina ko lalli. Te wane na ko ci ñi ko doon tere mu nekk candidat, ndax jéem nañ ko, wax naa la léegi, nee naa la Macky Sall song na Sonko, mboot na, xatar bi na, tegal na 16. Ah, bëgg lu ne bëggoon nooju na, mais lépp Yàlla moo bañ. Yàlla moo bañ nag mi ngi fi. Te bu fekkee moom moo wax ne moo décidé ne coalition Diomaye ñooy diriger Sénégal dans une semaine, ñoo koy diriger, kenn mënu ci dara. Te loolu la ñuy ñaan suñu borom nag, mu lii nga xam ne jàppale nañu, dëgëral leen ba ñu yegg si fii ba ñu taxaw, mu may ñu ndam incha Allah le 25, ñu libérer Sénégal, indiwaat beneen génération bu bees, indiwaat yeneen xalaat yu bees, yeneen politique yu bees, ngir lii na ci suñu kanam di njariñ, di ressource naturelle, di futur Sénégal, ñu jox ko, teg ko ci loxo yu jub ba séddale ñuy mën a jub.
Ba Sénégal gis ci boppam, ñëpp mën ci gis seen bopp, muy carburant bi, muy dund gi, muy leneen ak leneen loo xamante ne bi soxla nañ ko.
Ok, déclaration de patrimoine bi nga xam ni Bassirou Diomaye Faye annoncé na ko ci semaine bii nii balaa élection yi. Gis nañ Amadou Ba aussi, moom nee na day xaar ba après élection mu soog a def déclaration de patrimoine. Loolu tamit nekkaat benn mbir moo xam ni ñu ngi koy gis ci langum politique bi, que mu nekk loo xam ni askanu Sénégal lañ doon xaar, ku nekk xam sa moomeel nan la toll bala ñu laa dénk li nga xam ne rek moom mooy kopparu réew mi.
Waaw, déclaration de patrimoine lu am solo la.
Waaw.
Yaakaar naa ne président Macky Sall sax tego moo fi tegoon ne képp kuy gérer administration wala loo xam ne budget bi mat na milliard, war nga def déclaration de patrimoine. Réussir ko nag, ndax gaayam yi am na ci ñoo xam ne xañ na daa mënta wañ seen loxo wala mënalu leen dara, mais bari na ci ñoo xam ne ñi ngi fi ba tey defuñu déclaration de patrimoine.
Mais Amadou Ba mi nga xam ne que ni à chaque fois bu ñu ko joxe ci benn poste boo xam ni dafay laaj déclaration de patrimoine, daf koy def.
Non, man gisuma déclaration de patrimoine bu mu def Amadou Ba, gisuma ko. Te fii ko Diomaye waxee dafa am solo. Président Diomaye Faye li mu wax ci ne moom dina def déclaration de patrimoine am, dafa am lu ñu ci bëgg a wone. Li ñu ci bëgg a wone mooy nit mënul nekk fonctionnaire ba pare nekk milliardaire.
Ok, mooy lan?
Il faut ñu wone loolu, il faut Sénégal xam loolu. Nit ki mënuloo nekk fonctionnaire, ñu xool say compte wala xool say kër wala xool sa patrimoine ak bitim réew, nga bëgg fa yor ay milliards yu dul jeex. Mais loolu sénégalais yi ab joxoñ la, joxoñ leen pour ngeen xam ne kii kat lii mu yor nii feneen la jóge, mais du ci salaire am.
Voilà, est-ce que loolu nekkul tamit déclaration bi, est-ce que nekkul piège boo xam ni daf koo tegal Amadou Ba?
Waaw.
Parce que moom wax na ne que ne loxoom dafa set.
Non, constitution bi Constitution bi moo wax loolu. Constitution Sénégal moo wax ne boo doonee président, war nga def déclaration de patrimoine.
Voilà, boo doonee.
Ñu xam, waaw. Mais teel koo def avant tamit dafa baax, dafay gën a leeral rek.
Mais moo tax man teel koo def boobu li, est-ce que nekkul ab ndëgg sërëx boo xam ni bëgg na ko tegal Amadou Ba, vu que ñu ngi koy waxal ci milliards yooyu lii moo tax maanaam daal pour mbirum politique ci benn côté?
Non, c'est juste pour dire que rek pour won nit ñi ne xam nga sa adversaire ak ki nga xam ne xam nga ko, te ngeen nekk ci campagne, il faut nga wax sénégalais yi melokaanam ak jikkoom ak taxawaayam. Ba bu ëllëgee buñ ci gisee leneen, ñu xam ne yow waxoon nga leen. Moo tax c'est important. Boo déggee mu ne la ay prêt bancaire la am moom di fay, da doon xaar banque yi yónnee ko ak li mu nekkoon ci prison bi, moo tax këyit yi xaw a yeex ba tax déclaration bi xaw a yeex, mais moom daf koy def parce que li mu am jombu ko woon kenn sénégalais yi pour ñu xam ne moom ab fonctionnaire la woon, lii mu yor ndax yellool na ko wala déet. Mais nag yow nekk ab fonctionnaire, ñu lay déggal ay 45, 50, 100 milliards, mais loolu jar na sénégalais yi def ci taxaw seetlu. Te loolu mooy li ñuy xeex boobu ba tey. Parce que du rek Amadou Ba la ñuy wax loolu, mais régime bi ñi ci nekk ñëpp, train de vie bi ñuy dund ak li nga oto yi ñuy dawal ak ci luxe bi ñu nekk moo lay won ne ñii xaalis bi ñu yor jëlewuñ ko ci seen salaire, sëñ bi. Soxna si, parce que man li ma gëm, am na un jour Mary Teuw Niane di ko wax, ma di ko féliciter.
Professeur.
Mu ne moom bi muy dugg ci gouvernement, li mu amoon, bi mu génnee ci gouvernement dafa rës lu baree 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 bare bare. Moom dong laa dégg mu wax loolu. Te un ministre à 3 millions 500 yorul lu bari. Un salaire de 3 millions 500, c'est pas extraordinaire. Un DG sax léeg-léeg moo ëpp ministre xaalis. Donc mënuloo nekk kon ministre, d'accord, am ngay avantage, am ngay oto, ay logement ak yenn per diem yeeg yenn affaires yi, mais ku ci nekk xam ne ne fii train de vie yi nga xam ne moom la ministre yi ak DG yi du dundee du seen xaalis. Loolu nag il faut y mettre un terme. Te li koy mën a freiner loolu mooy ñu arrêté leen. Bu ñu leen arrêté, indi une nouvelle phase, tourner une nouvelle page, indi une nouvelle génération boo xam ne c'est des fonctionnaires yoo xam ne ñeme nañoo taxaw ne man liggéey naa 15 ans, ku gis dërëm boo ma sa sàcc génne ko. Loolu fit moo koy def. Loolu da ngay am parcours, da ngay gëm sa bopp, da ngay bëgg sa bopp mooy tax nga def loolu. Donc loolu nag, genre vertu yooyu, genre doxalin yooyu moom lañ soxla léegi ci Sénégal. Soxlaatuñu ci Sénégal quelqu'un boo xam ne da ngay occuper des fonctions étatiques di ci enrichir yow ak say ñoñ, yow ak say mbokk. Loolu moo war a Sénégal kuñ fi dégg ne fal nañ diw ministre, dañuy sabaru, parce que dañ naan ah, am nañ xaalis, affaire ba ñëw na. Alors que yow buñ la falee ministre, da nga war a jaamu Sénégalais yi, parce que jox nañ lay privilège, jox la teraanga, jox la kër, jox lay oto, jox la lépp, ne la doxalal ñu département bi.
Kon yow da nga war a jaamu Sénégalais yi, jaamu Yàlla ci loolu. Mais dañuy sabaru di tëgg naan nekk naa mis ñu say mbokk naan la gaawal tibb de bala nga léegi nga jóge fi de, gaawal tibb bala nga fay jóge. Jikko yooyu nag, mais il faut ñu changer ko, te coalition Diomaye rek laa gëm ne fi ñu toll ni ñoo am posture changer lu mel noonu.
Mais est-ce que mën nañoo xaarandi sa parti bi di Mouvement populaire pour l'émergence du Sénégal, Jëf ak Njariñ, aussi tamit daal di demal boppam, maanaam daal génnal boppam ci beneen ère boo xam ni samp li nga xam moom mooy ndëndam ci yeneen élection yi nga xam ni mi ngi ñëw?
Incha Allah, ñun projet la ñu am aussi.
Ok.
Dañu gëm réew mi, projet la ñu am comme Sonko.
Comme Sonko.
Comme Pastef. Moo tax ñu tudd Mouvement populaire pour l'émergence du Sénégal. Am aussi une vision. Vision bi ñu amit mooy développer le Sénégal à travers les collectivités locales, te loolu dafa feeñ ci projet Diomaye bi. Ku ci nekk gis na ne ville yi am nañ doole. Am nañ tuuti bokk, amuñu doole noonu, mais am nañ tuuti. Dakar, Thiès, Mbour, Saint-Louis, Ziguinchor am nañ dara.
Am nañ doole.
Mais ñooñu rek duñu Sénégal. Sénégal 557 communes la. Donc li ñu jàpp ñun mooy pour développer Sénégal maintenant, il faut ñu def discrimination tuuti, jéem a dem ci àll bi, ci yeneen communes yi, may leen doole. Te lan lañ nécessité? Bërëbu fajukaay bu baax, bërëbu jàngukaay bu baax, courant bu doy bu fa jaar, yoon wu fa jaar ak ndox mu doy. Mooy cinq yi nga xam ne moom mooy pilier de base yi nga xam ne ñun jàpp nañ ne commune bu ko matale rek di nga mën a dem ak sa bopp. Ndox, parce que moom ngay liggéeyee, moom ngay bayee, moom ngay utiliser, moom ngay soxla. Donc il faut ñu am ndox, il faut aw yoon jaar fa, parce que boo dëkkee ci yoon dëkk boo xamante ne bi ran-ran la wala yoon de bu enclavé, jënd ak jaay bi ak dem ak dikk bi du fluide. Courant il faut mu am pour dëkk boobu aussi mën a liggéey ci une industrie transformation et puis bokk ci li méngoog jamono. Fajukaay dëkk bu nit ñi wérul du ñu liggéey. Donc yooyu gox yi dañ ko war a am, te loolu bokk na ñun ci suñu vision. Conseil supérieur de la magistrature suprême, président bi moo ko jiite. Ministre de la justice moo ci topp. Bokk na ci programme Diomaye, te ñun tamit dañuy défendre loolu. Pour ñu seppi seen loxo. Tant que seppiwuñu loxo njiitu réew mi ci justice bi, li ko neex la gaañi di def. Ñoo ngi door a gis Conseil constitutionnel tenir tête ab président de la République.
Voilà, mais lii dafa nekkoon seen bëgg-bëgg avant wala da ngeen ko gis ci projet wu?
Non, dafa nekkoon suñu bëgg-bëgg avant. Ñu gis ko aussi ci projet bi, ñu nduróole ko. Mën naa ne 95 % ci projet yi ak programme yi dañ ko bokkale. Ci gis-gis. Nit ñi dañ ma yàgg a wax: "Assane, lu tax yow demuloo ci coalition Diomaye bi? Parce que yéen daanaka li ngeen di défendre toujours, di ko wax, di ko politiquer, yéen ak ñoom yéen a bokkale." Ma ne leen waaw, mais ñun dañoo yor parti buy door a judd, ñu war ko animer, war ko yaatal. Donc il faut que ñu dox ci, parce que tamit wutuñu parti pour après dem seey ci kenn pour tëdd foofu. Dañoo am gis-gis comme ñoom, comme Macky Sall, comme Sonko, comme keneen. Dañu ñëw nag ci phase boo xam ne malgré li ñuy am vision, am gis-gis, am parti bëgg a yóbbu Sénégal fu kawe, gis nañ ne tey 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 li xew mooy changer régime bi. Kan moo mën a changer régime bi jamono ji ci nekk ci posture bi? Mooy coalition Diomaye. Ñu ne kon nañ jël suñu doole, suñuy xalaat ak suñu pas-pas yépp, ànd ko ñoom ngir ñu indi changement yooyu, ngir ñu mën a nekk ensemble doxal Sénégal. Parce que aussi parti politique aussi yore ko du signifier rek que ni budul man rek du keneen. Ñun dépassé nañ loolu. Waaw, am nañ vraiment hauteur bi, am nañ aussi vraiment pas-pas bi ba nga xam ne ku ñu gis ñu jàpp ne kii kat moo ne ci kanam, war na mën a matérialiser li ñu soxla, dañuy ñëw ànd ak moom, pousser ko ngir ñu mën a egg ci objectif yooyu. Te loolu mooy ànd ak la coalition Diomaye, jox Bassirou Diomaye réew mi ngir Sénégal mën a jëm ci kanam, ñu indi vraiment changement yi nga xam ne réew mi daf ko soxla. Il faut ñu libérer réew mi. Jeunesse bi soxla na ko, jigéen ñi soxla nañ ko, suñu papa yi soxla nañ ko. Ñun ñi, yow mii soxla nga ko, ndax journalistes yi ñu ngi leen di teg ay jafe-jafe yu dul jeex. Donc yooyu yëpp daal, incha Allah.
Voilà.
Bëgg nañ ko indi.
Incha Allah. Merci beaucoup Assane Sylla, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mu nekkoon membre coalition Diomaye Président et aussi jiite parti bi lee di Mouvement populaire pour l'émergence du Sénégal, Jëf ak Jariñ. Tey nag mu ñu dalaloon suñu plateau Au cœur de l'actu. Ma lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Di kontaan ci permettre gi ngeen ñu permettre ñu ñëw wax ak Sénégalais yi lan la projet coalition Diomaye soxla, lan mooy suñu mébét ak fan lañ jëmee Sénégal. Te ñi ngi ñaan Yàlla, incha Allah, Yàlla mottali ñu mën fa egg. Ñi ngi sant bu baax Solution TV ci opportunité bi ngeen ñu defal.
Voilà, merci beaucoup. Ma lay jaajëfal bu baax a baax yow tamit, di jaajëfal aussi ki nga xam ne moo nekk ci régie bi, Serigne Fallou, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Assane Mesere aussi ñu ngi koy jaajëfal ak.
Soo doomu ndey lim ma yéene, yàlla na ñëw, amin, yàlla na ñëw.
Voilà, ñu ngi jaajëfal ñëpp ak ñi nga xam ne rek ñu ngi doon ñu bàyyi xel, di leen jox dig daje ndiki ci kanam ak yeneen ya programme. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite des programmes.